Bi ci topp mooy nasabun bi firi askan, mooy bokk ak nit ki soit ci côté papa, soit ci côté yaay, soit ci ñaar yëpp. Bon, fa jaxalawu nasaban wa sihran ci sooratu Furxaan. Bi ci topp mooy nasaxa bi firi dindi, effacé. Maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xeyrin minha aw mislaha ci sooratu Baxara. Ak bi mu wax ne fa yansaxullaahu maa yulqi sheytaan, foofu moom mu effacé lay firi. Inna kunna nastansixu, foofu moom bind lay firi, mooy nekkoon nañ foo doon bind li nga xam yéen a ko doon def. Nasrun ismu sanamin la, soo ko defee kasara nag boobu benn picc la bu mag bu ñëpp xam bu ñuy wax tan, mais boobu amul ci alxuraan. Bi ci topp mooy nasafa bi nga xam ne bu ëpp lay firi wala jéeri lay firi. Wa yasaluna an jibaali qul yansifuhaa rabbi nasfan ci sooratu Taaha, ak summa lanansifannahu fil yammi nasfan ba tey ci Taaha, ak voilà. Bi ci topp mooy nuskun al ibadatu wa naasiku al abidu. Manasik nag mooy mawaaxif yi nga xam ne ci defee nusk yi. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin fa idaa xadaytum manasikakum, ak mansakan hum naasikuhu ci sootu xajji. Naslun mooy infisaal ani shay'in, jugee ci dara, daggee ci dara. Bon, yi nga xam ne alxuraan utilise na ko mooy wa hum min kulli hadabin yansiluuna, soit danañ fa jur, danañ fa wàcc, danañ fa tasaaroo, danañ fa bëri. Wa yuhlikul harsa wa nasla am na tamit sootu Baxara. Ñeneen ñi di ko firee rek mbayteef mi ak askan wi. Man ma koy firee wa yuhlikul harsa day yàq xale yi ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di yar ñu màgg, wa nasla ak ñi nga xam ne màgg nañ ba pare muy mag ñi. Na nasiya fàtte na, nisyaanu tarkul insaani dabt mastawdia imma li dafi qalbihi wa imma an xaflatin wa imma an xasdin xatta yanxasifa an qalbihi. Su waxte daal fàtte la loo xam ne xel mi moo baaxul, wala dafa sàggan, wala daal xamoon na ko mais yàggaay jamono moo tax mu fàtte ka. Wala xad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya ca Taaha, fa zuuqu bima nasaytum ca Sajda, fa inni nasiitul xuuta wa ma ansaaniihu ila sheytaan ca sootu Kaafi, laa tuaaxisnii bi ma nasiitu ba tey ci Kaafi, fa nasu hazan mimma zukiru bihi ca Maayda. Ci gàttal daal fàtte lay firi. Fa zuuqu bi ma nasiitum liqaa yawmikum haza inna nasiinaakum ci suuratu ba tey Sajda, fal yawma nansaahum kama nasu liqaa yawmihim haza ba tey ci suuratu Araaf, wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Boo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loolu yaay kan. Waskur rabbaka isaa nasiita, même su fekkee ne loolu leçon la pour ñun, waaye jëmul ci sallallahu alayhi wa sallam, muy xaas boo xam ne li la am la. Bon, beneen bi mooy nisiyan mansiyan. Su nekkee nag nasa bi nga xam ne mooy nisaa u, nga xam ne jamu ji niswaanun la wala niswatun, nisaaw jamu niswaanun wala niswatun, yooyu mooy firi jamul mara, c'est-à-dire que mara mbooloo ma jigéen niswaanu nga koy wax wala niswatun, moo doo mais doo utiliser baatu maratu bi pour def ko jamu. Comme ni ki nga xamee rek ne jamul mar i mooy alxawmu, laa yasxar xawmun min xawmin ci sooratu Xujuraat. Foofu doo mën a wax almaru nga def ko jamu, mais lépp loo xam ne rek mbooloom nit la, ba ñuy wax xarfu xaaf waxoon nañ ko fa, lépp loo xam ne mbooloom góor kese la, jigéen raxu leen, xawmu lañ koy wax. Nisaakum xarsun lakum yaa nisaa nabi niswatun fil madinati maa baalu niswati lati laati qataana aydiyahunna ci suratu Yusuf. Bon, su dee nasaana bii fii yi nga xam ne dafa terminé par alif, foofu ñaar signification moo ci am. Benn bi mooy innama nasiu ziyaadatun fil kufri, mooy fàtte fàttelu guddal yokk tamit aussi dafay doole rek ñu tax ñu gën a nekk yéeféer. Moom la borom bi wax ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha, ñenn ñi jàng ne aw nan saha, aw nan saha ay aw nu aqirha, wala ñu yéex ko andi, imma bi insaiha wa imma bi ibtaali hukmiha. Su dee ne man sa aw nag mooy firi yet, mooy taakulu min saatahu, min saatahu mu ngi lekk yetam ba ca sóoratu Saba.
Nashrun mooy firi tasaare ci gàttal. Tasaare boobu nag mën na nekk ni ñu dekki ñu tasaare leen, comme mën na nekk luñ jaloon tasaare ko. Wa huwa alladi yursilu riyaaha nushran bayna yaday rahmatihi wa yanshuru rahmatahu wa nashiraati nashran. Bal kaanu laa yarjuuna nushuran, yaakaaruñu woon danañ leen dekkil. Wa ilayhi nushuru. Wala yamlikuuna mawtan wala hayaatan wala nushuran, ba tey ci Furxaan. Fa ansharna bihi baldatan mayitan. Wa jaala nahaara nushuran, ngir muy seen dundeekaay, teruteekaay dundu. Summa ida antum basharun tantasiruna, ba tey muy ngeen di tas jurante rek ci gàttal. Fa ida tayimtum fantasiru, bu ngeen lekkee pare na tas jógee leen foofu. Fa iza qudiya salaatu fantasiru, bu ngeen jullee pare génn leen jàkka ji. Wa ida qiila lakum unshuru fanshuru, ñii ne fansuzu la, même su fekkee lu gën a bari fansuzu lañ koy def, mais mën na dindi point bi nga xam ne moo nekk ci raa bi, def ko, ñu def raa bi, def ko raa kese. Comme dinañ ko jàng ci baat bi ci topp, muy nashaza bi ci suuratu Baxara, mooy nag avant bi nag su wax la xam. Bon, ci gàttal daal, nashaza day firi taxale, tasaare. Noonu lay firee tamit nashara, taxale ak tasaare. Boo defee point baax na, boo ci deful point ba tey baax na. Bi ci topp mooy nashaza bi ma doon wax léegi, mooy lépp lu yëkkateeku ci kaw suuf si. Moo tax su benn jigéen amee problème ak jëkkëram rek, Alxuraan ñëw tuddee ko nushuzan, mooy xuloo, yaaxoo, medd na bu jóg, kàddu gu jóg, wax yu ñaaw, façon yu mel noonu. Wanzur ilal isaami kayfa nunshizuha, baax na. Kayfa nunshiruha, baax na. Foofu nag nunshiruha bi du firi tasaare, mais nuñ koy dekkile lay firi. Kayfa nunshizuha tamit la même chose. Mun nañ firi tamit kayfa nanshizuha, mun nañu xuriya bi dammi aw bi nooni, bi dammi nooni aw bi fatati nooni. Wallaati taxaafuna nushuzahunna ci soot Nisaa, nushuzahunna. Wa nushuzul mar'ati bughduha li zawjiha, ci gàttal. Bi ci topp mooy nashata, sawar, wa nashitaati nastan. Boobu tamit su ma juumul foofu rek la am ci Alxuraan aussi. Bi ci topp mooy nashaa bi firi sos, créer. Alxuraan moo wax na ci yu bare bare bare. Wa ansha'na lakum wa ja'al, huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum sam'a wal absar, huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi summa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin summa ansha'nahu khalqan akhar wa nunshi'akum fima la ta'lamun wa yunsi'u nash'atal axira ak aw man yunashi'u fil hilyati wa huwa fil xisaami xayri mubin am nahnul munsi'un. Bëri na daal fu ko Alxuraan utilisé di faatu créer comme genre xalaxa. Waaye xalaxa bindim luy dund la, wala bindim lu ngand, lu rëy rëy. Su ne nash'atu nag mooy loo xam ne mosul am, yaa ko njëkk a def, genre création daal. Nasabun coono, nasabun luñ samp. Ka annahum ila nusubin yufiduuna, mu mel ni dañoo jëm ci jaamu xërëm, parce que xërëm yi dañ leen sampoon. Ak wa man subiha ala nusubi, luñ rendil xërëm yi. Ak loolu moo tax jaamu ji nekk ansaabu wala ansaabu wala azlaamu rijsun min amali seytaan. Wa nasbu daal taabun, inni masani seytaanu bi nusbin wa adabin ci sóoratu Saad. Bon, ak laqad laqina min safarina haasa nasaban, coono. Ak amilatun nasibatun ci sootu Xaasiya. Am lahum nasibun minal mulki, mu nekk firi cër nag, ndax dañoo am cër ci nguur ak Yàlla gi. Am la alam tara ila alladina utu nasiban minal kitaabi ci sootu Al Imran. Wa ida faraxta fansab ci sootu Sharhi. Maa ngi wax benn wene fa wa nasabun taabun wa nasabun wasanun wa nasabun saabitun fil ardi saabitati. Wa nasabun taabun wa nasabun wasanun wa nasabun saabitun fil ardi saabitati wala xaayibati, lu ñu ci wax baax na. Nushun ndigal, moo xam lu ñuy ndigal def la wala ndigalu wax la.
Laxat ablaxtukum risalati rabbi wa nasaxtu lakum walakin laa tuhibbuna naasihin wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihin wala yanfaukum nushi. Ci gàttal daal, digal laay biir la ko Wolof di gën di wax. Nasru ndimbal ci façon bu mën a doon nag. Nasru minallahi fatul xarib isaa jaa nasrullahi wansuru alihatakum in yansukumullahu fala xaaliba lakum wansurna alal xawmil kafirin wa kaana xaqan alayna nasrul muminin inna la nansuru rusuluna. Bon, nasirun day firi ndimbalekat bi. Wala ya'lamanna allahu man yansuruhu in tansurullaha yansurkum kunu ansaarallahi. Wal baat nasaara bi nag, ne nañ ne nasaraan yi dëkkoon Nazara wali man tasara plutôt. Tanaasur mooy dimbalante, comme taawun maa lakum laa tanaasaruuna, lu tax du ngeen dimbalante yéen. Nasraanatu, dëkk bi Insa nekkoon ak taalibe moo tudd Nasraanatu. Ña fa dëkk nag la ñuy wax nasraaniyu, jamu ji nag moo nekk nasaara. Waxaalti yahuda laysat nasaara ala shay'in, waxaalti nasaara laysat yahuda ala shay'in. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk léegi wax nga dëgg, parce que kenn ku nekk nekkuloo ci dara. Nisfun mooy genn wàll wala moitié. Wala ko mu nisfu ma taraka azwaajukum ak wa in kaanat waahidatan falaha nisfu.